Rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Abdoulaye Bop Yalmbin Nafio.
Jokonjal El Hadji Mouhamadou Biteye, ñu ngi lay fay mexemeen.
Noo fanaane?
Alhamdulilah.
Sant borom bi bu baax a baax.
Sant Yàlla ndax xëy yeew ak jàmm. Te tal rek yokkute la.
Waaw, loolu de moom dëgg la.
Bénéfice su dund la.
Loolu kay macha Allah, moom macha Allah.
Ba ngay tëdd biig, kenn mun tawaat ne kenn ku ne dina yeewu.
Dëgg la de.
Dañuy jébalaat lépp suñu borom. Su ko defee ñi xëy yeewu.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla. Tabaarkalla.
Kon nag bismillah.
Jërëjëf El Hadji Mouhamadou Biteye. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, dal leen ak jàmm ci xibaaru yéenekaay yi. Walf Quotidien moom la ñu koy xëyee. Xëy na dellu soit ci janoom ak taskatu xibaar yi. Barthélémy Dias jot naa dal ci nguurug Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, xamle ne jaay doole geek naka sudul noonu warta wéy ci mim réew. Nguur gi na ci jël dogal ndax bari na ñu yóbbu ca kaso ba, daanaka defuñu loo xamante ne dañ leen a war a yóbbu kaso, dañoo wax seen xalaat ci réew mi. Bu ñu demee nag ba liberté d'expression ñu bëgg ko fee nasaxal, loolee na ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jël ci matuwaayam, fexe ba sàmmal askan wi seen liberté. Jot naa dal itamit ci Ousmane Sonko mi mu ne xamul lañ ko sas, lañ ko dënk, moom la xamul ba tax na mënu koo doxal ci jamono ji. La xew ca mairie bu Ndakaaru nañ ko xañee mandaam doon lu metti lool Barthélémy Dias ci biir yéene kaa bi di Walf Quotidien. Yéene kaa bi di Sud Quotidien ne Barthélémy Dias moom yekk na lu mel ne xamee nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, xam le ne ci lu yàggatul daañu taxal ab coalition goo xamante ne lañ ca jublu mooy waxtaane réew mi. Coalition googee ku jëg politique beeg société civile daañ ci bokk. Jot naa sax jëmmal ak sargal ak delloo njukkal société civile bu Sénégal, ne karu waru leen a xas, kenn waru leen a dëkkal fa ñu dëkkut, nañ leen jox gëdd ga ca war. Te Ousmane Sonko war naa fàttali ne démb métti woon na ci moom, taroon na, te société civile ñoo taxawoon ngir ñu mun koo delloo ak yelleefam. Dikkaat na tamit ci mairie bu Ndakaaru ne dañoo foqar ci sañ-sañam, maanaam mandaam dañ ko ca jaay doole. Loole nag la sàkku ci Cour suprême mu war cee mun a addu. Xam ne itamit ne ci lu yàggatul dina yëglu, waaye nag sàkku na ci Bassirou Diomaye Faye, njiitu réew mi, mu fexe ba daanaka askan wi mu sàmmal leen seen ak ak yelleef. Mu ngi ci yéen bi di Sud Quotidien. Yor yor bi ne week-end gi daanaka ñi nga xamante ne ay kàngam lañu ci Pastef jot nañu aki ji ci télévision yeeg réseaux sociaux yi ba ci journaux yi, ku demee ni Birame Souleye Diop, Cheikh Thioro Mbacké, ba ci Waly Diouf Bodiang, Dambo Diak, Ngagne Demba Touré, kenn ku ne défendre nga projet beeg parti bi di Pastef. Yéen bi di yor yor gi moo ñu ko yëggee. Yéen bi di Turbine génnagul ci waa Pastef, daanaka fippu nañu jëmale ci mbirum yoon mi ñu ne na muy doxee jaaduwul, te itamit la ñu war a joyantiwaat la. Yéen cabinet Pastef ci jamono ji teg na pression ngir mun a jël wala boog mun a toog ci ministère yi nga xam ñoo gën a am solo ci réew mi. Yéen bi moo ñu ko yëggee ba tax na ci jamono ji mayatuñu lenn wàllub yoon. La ñu bëgg mooy yoon fexe ba askan wi mun caa gis seen bopp. Yéen bi di La Soleil ne njàngale mu kawe mi, université publique, nguur gi am na yéene recruter, jël lu toll ci 500 jàngalekat. Mu ngi ci yéen bi di Le Soleil. 24 heures ne 500 enseignants chercheurs moom la nguur gi bëgg a jël. Docteur Abdourahmane Diouf, jëru gi ñu denk wàllu njàngale mu kawe mi, jàpp ne jéego la goo xamante ne nguur gi bëgg na ko matal ci lu yàggatul. Yéen bi di L'évidence fa la dellu soit ne guléet la ci taarixu njàng meek njàngale mi, rawatina daara yu kawe yi, li ni mel mun a am, ndax ku ci fàttali diggante 2015 ba 2025, 410 enseignants chercheurs lañ fa jotoon recruter, maanaam at mu jot 41 enseignants. Atum ren ji nag bëgg nañu lu toll ci 500 jàngalekat. Mu ngi ci yéen kaabi di L'évidence. Yéen kaabi Direct News ne taarix dina jàpp ne guléet la Sénégal def jéego yi ni mel ci wàllu recrutement. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien dikkaat ak ñun ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, lu toll ci 7000 ci ay agent yoo xamante ne bëgg na ko recruter ci jamono ji ngir dooleel xëyu ndaw ñi. Yéen kaabi di Enquête ne recrutement googee ca université, bu ñu deful ndànk mun naa jur jafe-jafe, ndax bari na ci jàngalekat yoo xamante ne ña nga ca université yi te seen statut ak seen contrat dara baaxu ca, te lu ñu war a lijjanti la. Yéen kaabi di L'Info ne concours général jëm ci BFEM beek baccalauréat gi Li ko gàkkal ci atum ren ji di fraude yu bari, maanaam tricherie yu bari, ba tax na nguur gi bu ci jëlul matuwaay mën nañ dem sax ba loolee gàkkal éducation nationale. Mu ngi ci yéen bi di L'Info. Yéen bi di Le Quotidien xëyee plan national de redressement, di projet gu bees goo xamante ne Ousmane Sonko bëgg na ko jëmmal, te dina ci tamit weccoog xalaat ak askan wi. 28 fan ci weeru sulet lay doon. Balaa mu ci xuus, yéen cabinet lam ca jublu mooy fexe ba Pastef amaat jëm, ak itamit fexe ba yoon mun a taxawaat fi génn, ak itamit fexe ba joyantuwaat koomu Sénégal. Yéen kaabi di Las ne lu aju nag ci wàllu pétrole beek na mu bindoo Woodside nag, askan wa yeewoo ca Saint-Louis kontaan ñu benn yoon ca na muy doxalee ci exploitation gaz googu le, gisuñ ca seen bopp. Yéen kaabi di L'Observateur wutali diwaanu Pikine ak Ama Baldé mi ñu wër booba léegi. Yéen kaabi di mag jadi Pathé Baldé moom la ñu mujjee teg loxo ci arène nationale. Waaye nag diggam ak enquêteur ya, moom Pathé Baldé am na lu mu wax enquêteur ya ci lu sooke Ama Baldé génn réew mi. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien. Réew mi Sport dikkaat ak ñun ci Balla Gaye 2 mi ñu ne Siteu daan na ko nam, waaye nag ca hôpital la demoon ngir faju ji ndax dafa am gaañu gaañu ci tànkam. Walf Quotidien xëy duñu jàngatal kan mooy Balla Gaye 2 mi ñu xamoon, wute na lool ak bi fi tey. Zallo xam ne état physique bu Balla Gaye 2 moo ko gën a jaaxal ci bile combat. Boo jàpp ne Balla Gaye 2 jafe-jafe mu ngi tàmbale gannaaw bu mu bëreek Yékini ba fii daal la newoon ci Balla la daanaka lépp tàmbale naa dem. Yéen kaabi di Libération dem ci waa ji di Kocc Barma, mujjee naa daanu, amul ndam ci ay pexeem, waaye nag fekk nañu lim bu takku ay junni junni vidéo ci ay fichier yoo xamante ne da ko nëbboon ci ordinateur am. Yéen kaabi gis ne waa jooje la mu am ci koom ak woto kenn xamul nu mu toll. Daanaka ci kontam fekk nañ fa lu tollook 50 million. Mu ngi ci yéen kaabi di Libération ne Kocc daanu na nam, waaye nag bu ñu deful ndànk mun naa yóbbaale ñu bëree bëri ci laaj ak tontu ya muy seq ak enquêteur ya, ay mboot mun caa sulleeko ba ñu bëri mun koo fekki.
Kon daal Kocc daan na te bu ñu deful ndànk mu yóbbaale Barma.
Axa kañ, axa kañ, axa kañ, axa kañ. Waaye la ma jaaxal nag, Kocc mi wute nag suñu maam. Maam Kocc.
Waaw, suñu maam Kocc day moom daaw ko def. Waaw, lii day daaw ko def.
Ñu ngi faram
Sant Yàlla rek ndax am na benn dossier bu ñu tuddee dossier 4. Bëri woon na ay vidéo yu ca nekk ak ay photo te kenn xamul dossier 4 ku ca nekk. Sant Yàlla rek ndax yow mi mën ngaa nekk ci dossier 4. Kenn xaw kenn comprendre di déet. Waaw, moom kay dossier 4 ku ne mun na faa ne.
9000.
Man mun naa nekk ci dossier 4.
9000 dossier la de.
Ah waaw, moom kay sant Yàlla rek. Kocc kay moom wax dëgg Yàlla. Nanu sant rek. Ay ñoom Lalla ak ñoom Adama Ndiaye, ñoom ñëpp mën nañ bokk ci dossier 4.
Xam naa ne daal Kocc boobee daal nañ ko ba te ngoy ci suñu maam Kocc Barma. Xibaaru suba si ci kàllaama Kocc Barma sax daanaka yegg si nañu ci njeextal gi. El Hadj, nga bamtuwaat li fi gënoon a fës ci.